حبيبي قلوبنا تهواها دار القديم قلوبنا وجزي أبدا أبدا.
Bay dem Màkka ci barke Seydina.
Ana Tijaani, xanaa nekkul
Seen loxo yi di may mbay si may, loxo yi di may mbay si may, loxo yi di may si may, seen loxo yi di may mbay si may, xoli ku ci ne mbay si may, nañu ko ñu gëm mbay si may, nañu ko ñu gëm mbay si may, nañu ko ñu gëm mbay si may, nañu mbay si may, xoli ku ci ne mbay si may, loxo yi di may mbay si may, seen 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 loxo yi di seen loxo yi di may mbay si may, seen loxo yi bu nu sàggan, seen loxo yi di may mbay si may, seen loxo yi bu nu sàggan, seen loxo yi di may mbay si
Ma dog sama koor, waaye bis ngi ñëw ci Ndakaaru, dinañu samp ay juma juma, te fii dinañ fi samp juma ju mag bi ci julli ay junni junni rakk. Ku weddi laajal waa Ndakaaru, li ñuy xëccoo xëccoo suuf, li ñuy bëgg bëgg suuf, li suuf di seer seer Ndakaaru. Barab boobu Masaalikul Jinaan nekke woon, ndox mu bari ak ay garab ak saxayaay yu doy waar a fa nekkoon. Ndakaaru bàyyi wuñ ko xel, ndeke booba Yàlla ko fa dencal Sëriñ Tuuba. Laaj ma ñaata la ñu sëkke suuf si. Def nañu 6 milliard ci suuf si ngir mën koo sëkk ngir mu doon suuf. Te bi Sëriñ Saaliw di xool barab baa, laaj leen ma ko Sëriñ Saaliw yónni woon, Seex Muntaxa mi ci xilaafa gi, Seex Muntaxa mi ci xilaafa gi. Te Sëriñ Tuuba nee woon na lil Muntaxa, te bam koy wax kenn xamul woon ni Seex Muntaxa mooy inauguré jumaay Ndakaaru. Seex Bamba nee woon na lil Muntaxa wa jëxtu fii Ndakaaru, lil Muntaxa wa jëxtu fii Ndakaaru, zikra bi xat ko kibal Makkaaro. Ñaari guddik Ndakaaru ngeen ni metti na, ñaari guddik Ndakaaru ngeen ni metti na, ñaari guddik Ndakaaru ngeen ni metti na, ñaari guddik Ndakaaru xam ngeen ni metti na. Fay gaa ngi nii mooy Masaalikul Jinaan.
Tabaaraka Abdou Latif ñi nga xamante ni moo taxawal keppaar gi di dimbali ndaw ñi, macha allahu, def lëkkaloo bu am solo ak kilifa yu baax nekk ba Maroc. Defe naa ni ñu ngi suivre jàng yi en direct, di leen ñaanal Yàlla, ndax nag Abdou Latif mënul dara, waaye lépp lu mu bëgg rek jaami Yàlla yu baax yooyu xam ni ndaw la lu bëgg a suqali Sénégal, lu bëgg a jàppale néew di doole yi, ñu dimbali ko, féete ko loxo ndijoor ba loolu mën a àndu moom ñi mu àndal Sénégal yëpp, waa Ndar ak waa Pikine ak fu waay mën a nekk ci Sénégal, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. Ñu jóge ba Fatick, jóge ba fu nekk ci réew mi rek, bu ñu limee juum, xam naa soxna Ami bu ñëwee dina gën a fesal loolu. Ñu ngi leen di sargal bu baax. Tur la woo xamante ni turu sunu borom la, te damay dégg ñu bari di ko fesal Latif. Waaw kay, bu ñuy fesal Latif dañ koy jagleel Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla bëggul dendandoo. Kon nag xam naa ni boo xoolee ay kayitam wala na ko waajuram tudde woon mooy Abdou Latif, mooy jaamu sunu borom, di jaamu aji ñeewantal gi, di jaamu aji gaaw gi. Abdallah, gis naa barki démb ci internet bi ko dajale imaam yeeg naayim yeeg ñëpp ñu teew, mu jëndum xaram ban uuf liir bi ne ko noo koy tudde, mu ne Allahu. Nit ñi wax jëm kaw jëm suuf, mu ne maa jur sama doom, tudde leen ma ko Yàlla. Indi fa coow lu rëy, waaye daa juum, ndax Allahu kenn du ko tudde doom. Mën ngaa wax nag Abdallah, jaamu Yàlla, wala Abdou Latif. Waaw kay, yooyu tur yu am solo la, wala Abdul Karim, macha Allah, Abdourahman, yooyu yëpp tur yu baax la. Waaye nag Abdou ji moom la ñuy moytu di ko génne, ndax Abdou ji lu ci am solo la. Xam naa ni bu seetloo boobu ba léegi moo ko nuyoo rek dama ko naan Abdou Latif, ndax nag inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yashaa'u. Yàlla nee na du ma nangu ndendandoo, te ku ko def rek am nga ak man affaire bu rëy. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nag tur wi bis ni ki tey nañ koy fesal di wax Abdou Latif, incha Allah. Jërëjëf, bismillah.
Waa Faloox, maa ngi leen di nuyu. Mbaa kontaan ngeen? Mbaa kontaan ngeen? Ay waay, mbaa kontaan ngeen ci sama doom ji? Mbaa kontaan ngeen ci Abdou Latif? Ay waay, merci beaucoup waay, jërë ngeen jëf. Kontaan naa bu baax. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam. Di Di leen di ziar, di leen baal ak te di leen baalu ak. Lii jubluwuma ci dara lu dul yéen waa Falokh kontaan rek moom laa ci jublu. Ah, di gërëm nag sama borom kër di Papa Lamine Sarr, tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax a baax. Ndeysaan, di góor bu baax, di góor bu ñàkk ki ñaan, góor boo xamante ne dafa sedd te bugg jabaram. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla déwén ma yóbbu ko Màkka incha Allah, Yàlla na ko Yàlla def. Amiin waay, amiin waay. Ah, di nuyu Abdou Latif Barbier mi nga xamante ne moom moo waral bés bii tey. Abdou Latif première liggéeyam presque fii la ko liggéeyee Falokh, mooy ngan bi ñu defoon boo leen ko fàttali ko, maag Abdou Latif bii la woon. Kon tey bu ñëwaatee tey indiwaat ki nga xamante ne mooy tagg yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon wàcc na liggéey, def na li ko war ci Falokh. Waa Falokh nag ñoo ci des, ñoo ko war a sant, gërëm ko, yiir ko, ziyaare ko, parce que defal na leen loo xamante ne wax dëgg Yàlla defu ko sax Pikine bi mu juddoo. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. May gërëm tamit ñi nga xamante ne ñoom lay àndal ci keppaaru askan bi, ñi nga xam ne gan yi ñëw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, parce que keppaaru askan bi macha Allah yaatu na yaatu boo xamante ne c'est international. Ñëpp nag ñu ngi si dugal seen loxo. Maa ngi leen di sant ñi nga xamante ne ñoo jógee bu sori ñëw ngir loolu. Di nuyu gan yi, di nuyu sama rakk yi nga xamante ne tamit ñoom ñoo may jàppale, di nuyu xale yu góor yi nga xamante ne ñoo nekk ci koñ bi, bëgg Ami Senghor ba lu Ami Senghor def rek ñu dugal ci seen loxo. Ñoo sol t-shirt yi ngeen seetu Abdou Latif Barbier nga xamante ne keppaaru askan bi la ñu sol. Keppaaru askan bi nag nekk na keppaar boo xamante ne adduna ñëpp a ko bëgg. Donc ma ciy tàllal loxo waa Falokh, parce que ba léegi xamagu leen li may liggéey, damay gàddu sama saak rek di dem di liggéey, mais xamu leen ba léegi li may def. Léegi nag tey di ngeen xam lan la Ami Senghor doon gàddu saakam di dem. Lii laa ci jublu woon ak indi juma fii ci Falokh, liggéey juma bi, juma bi pare ma indi école, école bi pare ma indi leneen. Loolu kese laa ci jublu. Incha Allahu rabbi teg nañu première pierre ci juma bi. Ñu ngi ñaan Yàlla, di ñaan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tegal ñu ci loxoom ba nga xamante ne bés buñ ko paree, wallaay bés buñ ko paree, ay bés buñ ko paree, école laa ciy tegaat, ndax xale yi am fu ñuy jàngee. Ndax sama tuut tànk yi nga xamante ne tey ñëw leen ma présenté leen, ñëw leen ngeen taxaw sama wet, ñëw leen yéen ngeen taxaw sama wet ba ma ngeen xam ne am naa ay xale yoo xamante ne dinaa leen tàggat fii ci Falokh, jox leen ay cadeau, ñu andi di liggéey ak Ami Senghor. May gëstu seeni école di xam ndax ñu ngi jàng wala jànguñu, di xam tamit ndax ñu ngi dimbale seeni yaay wala dimbale wuñu seeni yaay. Mu nekk xale yoo xam ne xale yu xarañ macha Allah. Ñëw leen taxaw sama wet, dama leen a sopp lool macha Allah. Taxaw leen sama wet, askan bi yëpp gis leen. Yéen ay waa Falokh, ñii ñooy magu suba, ñii ñooy nekk magu suba, dañ leen war a tàggat, dimbale leen. Benn xale boo xamante ne am na discours bu mu bindoon, donc dañuy jox xale bi mu wax discours bi nga xamante ne moom la bindoon en français, bindal ko Abdou Latif, bindal ko koñ bi, bindal ko askan bi, yéen ñëpp ngeen déglu ko ba pare ñu doog koo jox ay cadeau. Bismillah.
Dirigée par une femme très battante, généreuse et qui partage tout ce qu'elle a avec ses partenaires. Vous savez, cette femme est notre très chère maman Ami Senghor. Si nous sommes capables de faire toutes sortes de choses, c'est grâce à elle. Car on croyait que la vie c'était comme le football, mais elle nous a guidés comme si que nous étions ses véritables enfants. Je veux que vous croyez en elle, car je sais qu'elle ne vous décevrait pas. Mais tout ça, c'est grâce aussi à un homme très battant et courageux qui nous soutient dans tout ce qu'on veut faire. Cet homme s'appelle Tonton Eugène Latif Barbier.